Ce film est dédié à tous ceux qui, de près ou de loin, vivent une solitude immesurable. Que ça soit l'homme qui vit loin de sa femme ou la femme qui vit loin de son mari, on vous dit, tenez le coup.
Tey dama la indi ba ci biir mbedd bi fii si njëkk ak sutura pour mën a waxtaan ak yow. Mama, dama bëgg nga déglu ma. Mama, adduna bi ñëpp mere nañ la. Mama, man kese nga dese instant bii nii. Sa papa sax léegi mu ngi noonu toog, bàyyi ma ak yow. Mama, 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 lan la? Mama, waxtaana la sa yaay nga wax ma lan moo xew. Mama, lan moo xew? Wuy, kii fu mu jëm nii? Mama. Mama.
Waaleykum salaam. Salaam.
Waaleykum salaam. Toogal. Yéen da ngeen di toogee ne la yéen jigéen ñi, da ngeen di dem beneen côté. Sëñ bi, sëñ bi kaay nii. Moom da ngeen dem ne jigéen ñi dañuy demee. Soxna si demal na la yow.
Moom de dafa nekk ci problème instant yii nii. Parce que jëkkëram dafa dem bitim réew. 6 at ñëwul. Boobu ba léegi ci naqar googu la nekk. Jàppante nañ ci, xuloo nañ ci, def nañ ci lu nekk. Mais ci naqar googu la nekk nii. Ñun nag jaaxle nañ. Am nañ njàkkare tamit torop, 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 torop. Parce que dëkkandoo yeeg nit ñi ñëpp a ngi wax ci nu mu nekkee nii. Tey nag ñu ñëwoon mu xam naa dafa ñëw daw si fii pour ut si wàllu. Jëkkëram la namm, loolu mooy problème
am. Waaw, ma sëñ bi, soxna si, jooy yi jaru ko. Ndax jullit moom, boo xasee ba nekk jullit, naqar warul yëkkati sa xol ba mu sori, waaye itam bànneex warul yëkkati sa xol ba mu sori. Lu ci nekk rek da nga koy équilibré. Yàlla dogal na da nga nekkoon ci buumu sëy, ndax ki ñu la booleel, ñu may la ko ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy sa borom kër. Keroog bi ñu la koy may, waroon nañ ko yëgal ni ko am na àq yu dox seen diggante. Àq yi ci dox mooy daf la war a sang. Fi mu ne moom bu la xasee ba jël ngay soxnaam, Yàlla moo teral jigéen teraanga bu yaatu. Mbëggeel gi mën na nekk benn, cofeel gi mën na nekk benn ci diggante ku góor ki ku jigéen ki, waaye dafa am wareef yu war ku góor ki, bokk na ci mu sang soxnaam. Fi mu ne lépp loo jëfandikoo ci wàllu yére ak dàll ak tubéy ak lu mën a doon, moom ci loxoom, ci poosam la war a génn. Bi ci des mooy daf la war a dëkkal. Bis ni ki ba mu la takkee, Yàlla dogal na war na ci moom mu dëkkal la foo xam ne fu baax la, foo xam ne di nga fa yeewu ci sécurité, doo fanaan àll, doo fanaan ci mbedd, te itam fi nga nekk Yàlla dina defal sécurité ba danger du la fa fekk. Loolu farata la ci moom. Bokk na ci itam mu dëkkoo la, maanaam li ñuy wax satisfaction sexuelle bi war a dox seen diggante. Nga xam ne ku ci nekk ëmbal na ko moroomam. Ndax góor am na lu muy yëg, ñu tuddee ko al ghariza al jinsiya, muy pulsion sexuelle. Yow soxnaam yaa ko war a contenir ci kër gi ba du ko génn di ko def feneen. Waaye itam yow itam dafa am lu war sa diggante ak moom, mooy foo ko soxlaa war na la wuyu si. Wala hunna mithlu alladi alayhinna bi maaruf. Alquran moo ne li war jigéen ñi ci wareef war na góor ñi ci wareef. Su ko defee Sénégal nag dafa nekk société boo xam ne dañuy faral di xaw a suufeel jigéen ba duñ leen jox seen àq dëgg dëgg dëgg. Ni ko gars yi tuddee phallocratie boobu nga xam ne ñu koy doxal, ba góor ñi dañuy yëkkati seen bopp wàcc jigéen ñi, ba yaakaar ne jigéen rek moo am ay wareef ci kër, fekk góor am na ay wareef ci kër. Condition yooyu nag bu xasee dàqu rek, charia dafay indi ay atte. Atte yi mooy piliers yi waroon téye sëy am na ci bu mab. Bu mabbee nag, ku jigéen ki dañ koy delloo choix bi. Bu dee yëg na ne mënatul des ci boobu sëy, te itam daf koy jural loraange, dafay simmeeku ci boobu sëy. Bu dee yëg na ne mën na ci des te du ko jural loraange, am na choix des ci boobu sëy. Waaye nag lépp day delluwaat ci xalaatam. Bu dee àndu ci, dañuy woo charia, nitu charia ñu tas sëy bi.
Su ko defee mu mën a duggaat ci keneen, te su boobaa du njaaloo, def na ko su dul noonu.
Ci kaw loolu, njaaloo boobu ñuy wax ak wax naka su dul noonu, foog naa expliquer lañ la que ne xale bu jigéen bi jëkkëram dafa tukki lu mat 6 at. 6 at yooyu nag, xale bu jigéen bi dafa mel ni ku ci am perturbation, parce que foo ko fekk mu ngay fawee awram, mu ngay dugg ne dafa namm góor ak yu ni mel. Lu loolu yëpp société bi di ko condamné ci xale bu jigéen bi ba mu mën a indil yeneen ak yeneen. Loolu noonu tey boo ko doon jox xalaat, moom mi nga xamante ne moo toll ci situation boobu noonu, lan nga koy xalaatal? Day war a tas sëy bi wala nan lay def?
Waaw, xam nga jullit moom, suñu borom dafa bàyyi xel ay aji muñkat, maanaam nit da ngay muñ ba fi muñ yem nag. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan yónnee waate mission ci wàllu dem ci yeneen dëkk ngir lu yóbbu fa message yu islam, dafa daan def bu njëkk ba mu mujj gi mu woo Sayyidatuna Fatima di doomam, mu laaj ko ñaata jamono la jigéen mën a muñ borom këram fekk mu nekk àll. Nee na keroog Sayyidatuna Fatima ci kersa gi dafa yëkkati baaraamam yi def ko siiñu 6 weer. Am na sax ñu ne 4 weer la wax. Mu ne kon bis ni ki tey ku dem kuy demati mission, lu mission bi am solo am solo, boo naree àgg 6 weer delsil sa jabar gis la, nga nekk ak moom tuuti, nga delluwaat ci sa mission. Loolu bokk na ci jàngale bi nga xam ne islam jàngale na ko. Ku góor ki itam, asbaab yi ko fa téye war nañ ko xam. Su fekkente ne xam nga li am ci jamono, dem mënoo am kayit yooyu tënk la, moom itam sharia tere na ko mu tënk soxnaam. Nee na ko boo demee xam ne nag am na àq yu doxoon seen diggante te mataloo ko, laaj ko choix am. Su fekkente ne bu maanaam bu mu chantage soxnaam ni ko faw nga des ci sëy bi ndax mayaguma la baat, kooku Alxuraan da ko tere. Dafa bëgg soxna bu demee ba simmeeku ci sëy te am ay cause yu légal, da nga koy bàyyi mu dem. Kon moom li ñu koy sant mooy mu muñ déjà, te itam bu mu dugg ci naka su dul noonu, xam ne bàkkaar moom bàkkaar la rek. Jëf njaaloo keneen su bàkkaar lay jur, ndax Alxuraan, sharia mosul daganoon njaaloo ak circonstance bu mën a ñëw. Te itam gis moom taxawaayam mooy mu fexe signaler ay mbokkam ne ko moom kat li taxoon mu dugg ci sëy bi ci te condition de base yi bu ci yëpp dàqu na, dafa bëgg summeeku ci sëy bi. Sharia am na nu mu ko jàngalee, nee nañ can bi mu la joxoon nga delloo ko ay mbokkam, génn ci sëy bi, su ko defee ñu libéré ko. Bu fekkente ne nag dégguñu ko, gisuñu ko, su boobaa mag ñi dañuy ñëw rek tas sëy bi une bonne fois pour toutes, ndax dañ koy may opportunité mu mën a duggaat ci sëy, war a mën a am yeneen njaboot, war a mën satisfaire boppam ci wàllu plaisir boobu.
Asalaamaaleykum. Dañuy wax ci sunu turu imam, boroom xam-xam, yaru tey jàngale ci diine. Ngeen ñëwee laaj imam, ku góor ki ñëwul, yéen ñu jigéen, ku jigéen ki rek moo ñëw. Wax na ni jabar jëkkëram am na 6 at. Léegi loolu li mu wax ci la imam sukkandiku. Imam nag faralul kenn, daa wax li sharia wax. Ku ci bëgg leneen bu ëllëg bu leer nag, nga xam ni ñii fi ñëw dañoo ñëw ci imam wax, imam wax leen li sharia wax. Imam nag wax na li sharia wax, wax na li yoon wax, ndax njàngam ak xam-xamam. Waaye nag benn lay day pàq moo tax, ndax da ngay gis léeg-léeg jamono am ku ñëw wax ba pare, ñu dem ñu ne lii ñu wax amul, neneen la amee. Moo tax ñuy dalal imam, di couvrir nag imam li imam wax. Nun ñi ñooy ay bilaalam, ñoo koy jàngalal, ñoo koy defal yépp, moo ñuy jàngal, mooy su lépp, mooy boroom xam-xam. Kon li imam wax nag daa àttee ci nii ñëw. Yow nag mii boroom kër gi, boo ko déggee nag nga xam ni imam li ñu ko wax rek la àttee, waaye waxul pour dal sa kaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Non, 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 defe naa li imaam wax matale na lépp. Que borom kër gi teew, que mu ñàkk a teew, def naa imaam moom li charia wax rek moom la wax. Tu vois, donc teewaayam ak ñàkk teewaayam amuñu solo. Moom li imaam, li charia wax rek loolu la wax, un point c'est tout. Parce que moom si boppam couvrir na boppam. Waaw, loolu daal la amoon.
Jaajëfal imam bu baax a baax, parce que xëy na dégg nañ li ñuy wax. Sa kàddu nag la ñu soxla woon, moom tamit war na ko mën a dégg, askan bi tamit war nañ ko mën a déglu, ndax lii am na solo lool lool lool. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la baalu àq tamit bu baax a baax.
Loolu mooy suñu rôle.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di jaajëfal.
Ku ne, ku ne.
Ah.
Jaajëfal, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, mbokk internet yi, di jaajëfal ñi nga xamante ne nii ñoom ñëpp ñoo ñuy seetaan. Dégg ngeen li nga xamante ne moom li mooy li Imam Fall wax. Xale bu jigéen bi, yaayam jaaxle na lool ci moom ndax melokaan gi mu mujj melokaano, jëfin yi nga xamante ne moom lay jëfinoo, nga xamante ne comme ni ko imam waxee, mën na ko indil yeneen loraange. Imam tam yemul foofu, wax ndax ñi nga xamante ne ñooy góor ñi nga xamante ne ñooy tukki lu yàgg, que ne saa yu ñu demee ba mu mat 4 weer, ñuy daal di ñëw di nemmeeku seeni ay soxna, ndax kat soxna nawle la, dañ ko fee bàyyi, takk ko ci farata Yàlla, sunnas Muhammad. Day baax ngay ñëw di ko nemmeeku, di xool ni mu tëddee, ndax ni mu waxee léegi, vie sexuelle dafa bokk ci li nga xamante ne mooy sëy. Kon nag su ko defee, góor ñi bàyyi xel ci loolu. Ku jigéen ki tamit, imam bi mel na ni ku koy ñaax nekk tamit, boo nekkee ci sëy, boo mënee muñ nga muñ, waaye boo mënul muñ li nga xamante ne mooy toogaay boobu sa jëkkër di toog àll lu yàgg, nga daal di ñaan baat wala nga jël li nga xamante ne mooy can bala sa jëkkër joxoon, nga delloo ko ay mbokkam. Su ko defee nga feex ci sa bopp, bañ a moy, bañ a jaar fenn fu nga xamante ne nii Yàlla namm ko. Kon nag mbokk internet yi, tey jii fii la ñuy yem ak li nga xamante ne nii mooy Namm Góor. Di leen jox dig daje rek ci beneen li nga xamante ne ni mooy épisode. Di leen wax ne rek du yem fii, ay épisode yu bari la, saa su nekk nii rek la ñuy demee ak yéen. Di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal bu baax Imam Fall mi nga xamante ne tey jii moo ñu dalal, may ñu temps, ñu koy ñaanal rek jàmm, sutura, xéewal ak gudd fan, mu yàgg feex ñun di ñu gindi si yu mel nii. Jërë ngeen jëf.
Dégg ngeen Imam Fall wax. Maman, dama bëgg nga delloo sa xel ci Yàlla. Ah, nga xam ne lii Yàlla lii def yëpp pour yow la. Nga suturaal sa bopp, suturaal ma man. Yaa ngi may dégg? Maman, jàppale ma rek nga suturaal solo sa solo solo sa bopp.
I wow, kii du mama. Ah, yaa ngi ci suuf, yàgg yàgg dinañ tase.
Loo bëgg a wax foofu?
Mama.
Sama doom.
Mama, kabe dong kabe dong.
Maanaam?
Sa yaay li lay def nii daf lay sonal, lii du sa feebar. Wax nañoo ak yow, déggoo leen. Fu ne ñu yóbbu la, déggoo leen. Tey fu ñu tase si imaamu jàkka ji, lii nelaw si yow du sa yaay moo koy def, man mii maa koy def. Dinaa la fóot, dinaa la màtt, dinaa la ñamax ñamaxee, lu ne naa la ko def. Te leen xam naa su ma la ko defee di nga yëg sa bopp ak yeneen yeneen. Jëlal sa doom ko fay ji.
Mama, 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 ay ay waay, wallu mama, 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 wuy sa yaay, mama, mama, xoolal, mama, xool ma.
Kon nag gisati ngeen, mbokk internetu Sénégal TV, gis ngeen xale bu jigéen bi nga xamante ne nii moo nekkoon ci situation ba tey, mooy ki jëkkëram tukki woon 6 at ba tey ñëwul, ba tax mu nekk ci situation yi. Dem na seeti imam, laaj ko li nga xamante ne nii mooy conseil, nan la war a comporté woo, nan la war a def face ak problème am yi, waaye tamit face ak beneen problème. Beneen problème ban? Muy beneen xaritam bi nga xamante ne nii daf ko gis ci internet bi rek, contacté ko ngir wër ko, ndax moom it jëkkëram dafa tukki 20 ans, gisul góor, ba leneen fekk ka si mu ñu tëj ko ci, mu nekk prison. Affaire lesbienne dugg ko, mu ñëw affaire lesbienne boobu mu dugg bëgg ko transporter ci ki nga xamante ne nii mooy maman. Tey jii, malgré que imam bi conscientiser na maman, malgré que yaayam woo na yedd, keneen a ngi encore ci suuf di xambaat maman. Maman ak lii fan la ko nar a yóbbu? Jëkkëram a ngi tukki, tase nax keneen, mu bëgg ko dugalaat ci beneen tooxi doona, muy affaire lesbienne. Ñu xool gars yi fan la maman nar a àkk ji ak li nga xamante ne nii tey moo ko ci dal. Kon nag gars yi, dama neen naan à suivre, comme ni ko neen xaritu maman bi waxee, foofu ngeen di teg seen baaraam. Lii di ñëw mooy daax fuuf. Ma leen di jaajëf.
Ce film est dédié à tous ceux qui, de près ou de loin, vivent une solitude immesurable.
Que ça soit l'homme qui vit loin de sa femme ou la femme qui vit loin de son mari, on vous dit, tenez le coup.